Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Association Ànd Liggéeyal Daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu. Ku soxla ay leeral ci bile waqf mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi. Tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.
Du nit du juum, moo yor nganeel, moo làqi ko, moo bind lépp te moo ko moom.
Bismillahi irrahmani irrahim.
Weetam gi tax na du am morom, moo def nu ay jullit te moo jàmmal nu Yàlla def ñu moom ku ko weddi moo gëmoo.
Inna alhamdalillah nahmaduhu wa nasta'iinuhu wa nastaghfiruh wa na'uudhu billahi min shuruuri anfusina wa min sayyi'aati a'maalina. Man yahdihillahu falaa mudilla lahu wa man yudlil falaa haadiya lahu. Wa ashhadu an laa ilaaha illa allahu wahdahu laa shariika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala aalihi wa sahbihi wa sallama tasliiman kasiiran. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadiisi kitaabullahi azza wa jalla wa xayral hadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuuri muhdasaatuhaa wa kullu muhdasatin bid'a wa kullu bid'atin dalaalah wa kullu dalaalatin fi nnaar. A'aadani Allahu wa iyyaakum mina nnaar. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu ngi santaat Boroom bi tabaaraka wa ta'aala di ko dimbandikoo ci dellu si waat suñu jotaay bi waxtaanu fajar ci téere bi ñu nekk te moo di al-Jaami' fi sunani wal aadaab wal maghaazi wat taariix li Abi Muhammad Abdillah ibn Abi Zayd al-Qayrawaani al-Maaliki alayhi rahmatu rabbil aalamiin. Di ñaan sunu Boroom tabaaraka wa ta'aala wërsëgal ñu ak sellal ci sunuy pas-pas ak ci sunuy wax ak sunuy jëf-jëf ak sunuy jëf. Tey ñu ngi ci li nga xam ne mooy jotaay bi te loolu ñu tàmbali woon wala loolu yi ñu jotoon a jël ci téere bi, te mooy fa mimma ajma'at alayhi al-ummatu min umuri diyaanati ba ci idha araada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Mu desoon ci wax ji wala ci bind bi loo xam ne jotuñu ko na sara, tey dees koy sara. Bu ko defee insha Allah ginnaaw Ramadan ñu tàmbalee ci wa anna al-qur'ana kalaamuhu insha Allah ak wala la muallif bi wax ci ginnaaw bi kun fayakun. Muallif bi rahmatullahi alayhi xam ngeen ne firi woon naa ko ca ba ñuy door a jël dars boobu yi ci fooy woow yi dombul xëy na son Yaasin dana ko delloo si waat ma nga ci biir ci yani boo xoolee dars ba fukkeel bi ak ñeent, dars fukkeel bi ak ñeent firi woon naa baat yi bam leer, xëy na dees na ko dugalaat tey. Muallif bi rahmatullahi alayhi doon wax ne axaata ilman bi jamii'i ma bara'a qabla kawnihi. Suñu Boroom jalla wa ala lépp loo xamee da koo bind laataa mu koy bind xamoon na ko. Foofu dafay junju benn melakaan, benn ponk ci ponki dogal, gëm dogal bi, te mooy alkitaabatu wala xam-xam boog lay wax. Xam-xam loolu ponk la ci ponki gëm dogal bi. Nit ki bala moo gëm dogal bi da caa bokk mu xam ne suñu Boroom jalla wa ala lépp loo xam ne lu mu bind la rek laataa mu koy bind xamoon na ko. Bi jami'i ma bara qabla kawnihi, mbooleem lam bind da ko xamoon, xam goo xam ne da ko xam nam demee, maanaam ay firi fàcceem ak ay sew-sewam ak ay généralisme ak ay xóotam ak ay mbiram ay sekkeram, lépp mbir mu mën a doon Yàlla nam demee dëggantaan la ko xamee, amul lenn lu ko cay ump. Inna Allaha la yaxfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa. Borom bi jalla wa ala amul lenn loo xam ne lu ko nëbb la, loo xam ne lu mu xamul la ci asamaan ak suuf. Yàlla jalla wa ala amul lenn loo xamee ne lu ko nëbb la, lu mu xamul la ci biir asamaan ak suuf. Loolu lu jar a bàyyi xel la, lu jar a jar a bàyyi xel la. Lépp la Yàlla xam jalla wa ala, lépp lu ñuy xam lu nekk Borom bi jalla wa ala xam na ko. Mbir yooyu nag moo xam dañ koo dajale, Yàlla da koo xam buñ ko dajalee, moo xam dañ koo jël par benn benn. Li falasifa yi di wax, philosophie yi li ñuy faral di wax naan Yàlla mbir yi kat ñenn ci ñoom am na ñoo xam ne sax gëmuñ ne Yàlla mbir yi laataa muy am la ko xamoon. Loolu danañ ci ñëw. Kon muallif bi fii dafay tontu ñi tuddee alqadariya alghulaa, ñoo ñi nga xam ne ñoo njëkkoon a feeñ, ñi njëkkoon a feeñ, xalaat bi njëkk a feeñ nga xam ne bokk na ci xalaat yi njëkk a feeñ bokk Ndax ñoom nekkuñu woon sax ab kuréel daanaka. Boo xoolee ñooña ay benn benn lañu rek, xalaat bu bon la. Waaye kuréel bi njëkk feeñ moom mooy alxawaarij. Waaye xalaat bi njëkk a feeñ nga xam ne ci wàllu pas-pas ci la aju, bokk na ca yooya moo di alqadariya. Kooku moom bokk na ci xalaat bi njëkk a feeñ ci boo xam ne ci pas-pas la. Ñoom ñoo daan wax ne loolu xalaat la woon, maanaam pas-pas la bu bon, amoon ñu ko fas bay nekkutoon ñoo xamee ne dañoo maanaam dafa def mbooloo dekk ab kuréel comme ni ko alxawaarij defee. Moo tax kuréel bi njëkk a feeñ ci lislaam moo di alxawaarij. Loolu mooy li dëgër ci ni ko ulama al-firaq waxee. Waaye ñii nag di alqadariya al-ghulaa, ñoo ñi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee alqadariya al-ghulaa, te mooy ñi njëkk ña nga xam ne daanaka ab xalaat lañ yoroon rek, ñu jàppoon ne borom bi jalla wa ala mbir yi daa jekki-jekki am noonu ci lu dul nammee la suñu borom ak xam-xamam. Loolu danaa ci ñëw léegi nii insha Allah. Muallif bi dalay mi tontu fii rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a, di la jàngal ci ne Yàlla laataa muy bind mbir yëpp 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 da koo xamoon. Jar a bàyyi xel la, parce que Yàlla mbir yi laataa mu koy bind, laataa mu koy sàkk, xamoon na ko. Loolu lu jaam bi war a gëm la, fas ko. Amul lenn loo xam ne Yàlla da koo bind ba noppi door koo xam, wala loo xam ne daa am Yàlla door koo namm, door koo bëgg. Déedéet, laataa muy am la ko Yàlla bëgg, la ko Yàlla namm itam. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Kon daa bokk ci gëm dogal bi mooy nga gëm ne suñ borom lépp loo xam ne lu am la rek xamoon na ko laataa muy am. Xamoon na ne nii lay demee, xamoon na la tax muy demee nii mooy nangam ak nangam mooy am. Moo tax bu benn waay di ko tënku ci ponki dogal ba benn waay di ko ponki gëm dogal, benn waay mi ngi koy tënk ci benn bayit di wax ne yenn kilifa wala benn borom xam-xam: ilmun mashi'atu mawlana wala ilmun kitaabatu mawlana mashi'atuhu wa xalquhu wa huwa insha'un wa ijaadu. Ilmun kitaabatu mawlana mashi'atuhu wa xalquhu wa huwa inshaa'un wa ijaadu. Kon suñu borom jalla wa ala lépp la xamoon, mbir yi laataa muy am xamoon na ko nam demee lépp, bindoon na ko itam moom borom bi jalla wa ala, te it ci coobareem ci la amee, ci nammeelam ci la amee, te it moo ko amal, moo ko sàkk. Lii lu jar a bàyyi xel la, donte muallif bi insha Allah xëy na ci kanam dana tudd lu aj ci wàllu dogal. Moo tax am na masaa'il yoo xam ne xëy na mën nañ caa bañ a dugg lool, lu aj ci wàllu bind ak bind gi bind mbir yeeg ak lu aju ci wàllu yaani sàkk gi mu ko sàkk, loolu mu wax na ko fii sax. Aha, waaye xam-xam bi indi na ko fii, danañ ci ñëw. Lu aju ci wàllu li nga xam ne moo di bind bi itam indi na ko fii, dana ci ñëw. Lu aju ci wàllu nammeel itam indi na ko fii, dana ci ñëw. Yépp indi na ko fii. Kon mu des bind gi mi maanaam sàkk, moo ne bind sàkk laa ci jublu. Waaye leneen li ma bëgg a wax moo di bind gi mu bindoon mbir yépp laataa muy am, nga xam ne moo ko bind ci xalimaam jalla wa ala. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Borom bi nee na, borom bi jalla wa ala nee na wa axaata bi kulli shay'in ilma wa anna Allaha qad axaata bi kulli shay'in ilma. Suñ borom jalla wa ala mbir mu mën a doon da koo peeg ci xam-xam. Kon loolu philosophie yi di wax naan borom bi jalla wa ala mbir yi buñ ko firi fàcce du ko xam, wal iyaadu billah. Kañ la koy xam mooy buñ ko dajalee lépp. Loolu ghayru saxiix. Kon lan moo tax mu koy xam buñ ko dajalee lépp? Ndax même buñ ko dajalee lépp loolu ñu firi fàcce ma nga ci biir. Borom bi jalla wa ala lépp la xam, lépp. Moo tax borom asal leen ci ashaa'ira yi sax dañoo gëm ne ñooñu ay yéefar lañ. Ashalul masalik mooy téere yi ñuy jàng ci téere majalis yi la bokk, ñuy jàng ci majalis yi nga xam ne majalis yi cosaan la ci Sénégal. Boo demee ci ashal ma ngay wax ci biir naan wa du ibtidaa'in wa i'tizaalin fussiqa min ghayri takfirin siwa fi liqa aw qaala bil kulli rabbi alima min duni juz'iyatihi aw jassama. Borom bi jalla wa ala yani nee na koo xam ne nituk yani wa du ibtidaa'in wa i'tizaalin fussiqa, koo xam ne nituk bidaa la ak koo xam ne ab mu'tazili la ci ngirum al-i'tizaal ci lay sukkandiku ci wàllu pas-pasam, nee na kooku ay kàccoor lañ, ay kàccoor lañ, kenn du leen yéefarloo. Fussiqa min ghayri takfirin, kenn du leen yéefarloo siwa naafi liqa, lu dul koo xam ne dafay dàq ak daje suñu borom jalla wa ala, wala koo xam ne daa wax ne suñu borom buñ dajalee lépp lay xam, waaye buñ ko tàqalee def ko ay xaaj-xaaj du ko xam, wala mu jàpp ne Yàlla aw yaram la, ñooñu ay yéefar lañ. Te loolu wax dëgg Yàlla Ñoom du seen pas-pas dong, waaye mooy pas-pasu ahlu sunnati wal jamaa. Ci seen kilifa ya, seen njiit ya, da ngay dégg ko cay wax. Xam ngeen ne Na'im ibn Hammad al-Khuzaa'i lu wax: man shabbaha Allah bi xalqihi faqad kafar. Ku nuróole Yàlla ak mbindeefam, kooku yéefar la. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Ku wax ne Yàlla aw yaram la, da nga ko nuróole ak mbindeef, la shakk. Wax ne Yàlla jëmm la nag taxul nga ne Yàlla aw yaram la, parce que nit mbir mën naa nekk jëmm te du nekk aw yaram. Loolu kon lu jar a bàyyi xel la. Kon day jël ci waat ala kulli xaal, suñu borom lépp la xam. Xam-xamu Yàlla nag ci mbir yi ci yi lay aju, wala ci li am lépp ci li lay aju. Ilmuhu bil ashyaa'i kulliha, mbir yépp Yàlla da koo xam. Loolu mbokk jullit bi lu jar a bàyyi xel la. Waa xanaa bokkul ci mbir yi yooyee nga xamee ne yu waroon la am la te amagutoon, ci mbir yi la bokk de. Mbindeef yooyee ñuy sàkk, sàkk gi leen Yàlla sàkk, xalaat du dugg ci mbiram? Ok, ci mbiram lay dugg kay. Kon Yàlla jalla wa ala mbir yépp la xamoon, mbir yépp la xam, mbir yépp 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 yépp, amul lenn lu génn xam-xamu Yàlla. Yàlla réeréwu dara. Suñ borom nu muy réeree? Laa yadillu rabbi wala yansa la Yàlla wax. Moo tax gis nga Musa ba muy woo Firawna naan ko ñi ngi lay woo di jëmale ci suñu borom jalla wa ala, bëgg nga bàyyi bani Israël ñu ànd ak ñoom dem ci Baytul Maqdis wala dem ci fi Yàlla santaane. Di ko woo ci l'islam. Firawna bëgg a yàq débat bi nag, bëgg a génne débat bi, demaat leneen, demaat feneen, dugaat feneen, naan ko fa xaala fa ma baalul qurunil ula. Waaw, maas gu njëkk ga moom, siècle yu njëkk yi, lu ci Yàlla wax? Mu ne ko ilmuha inda rabbi fi kitab, laa yadillu rabbi wala yansa. Xam-xamum ñooñee ma nga fa saa borom. Allahu akbar. Ilmuha inda rabbi fi kitab, borom bi jalla wa ala xam na ko ba noppi bind ko. Laa yadillu rabbi wala yansa. Allahu akbar. Nee na saa borom Yàlla du sànku, du fàtte, maanaam nekkul kuy réer réer kay. Ndax suñu fekkee dañoo wax ne suñu borom jalla wa ala mbir yi buñ ko firi fàccee wala buñ ko xaajee def ko ay pàcc pàcc di ko xam ko, loolu la muy tekki mooy am na lu Yàlla réere, te loolu kéefër la. Nasalullah al-aafiya. Loolu kéefër féetewu ko kaw, kenn waru ko wax. Tax wa ma kaana rabbuka nasiya. Allahu akbar. La ilaha illa Allah. Allahu akbar. Wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik. Lahu ma bayna aydina wa ma xalfana wa ma bayna dhalik wa ma kaana rabbuka nasiya. Yàlla daa peeg lépp, peeg ñépp, fekk peeg fépp. Allahu akbar. Waaw, kii mooy borom bi moom rek moo sañ a bàkku de. Ki peeg lépp, peeg ñépp, peeg fépp, kooku mooy borom jalla wa ala. Ana keneen? Amul de. Kon Yàlla mooy ki xam mbir yépp. Beneen ba ci desaar mooy ilmuhu bi af'aali maxluqaatihi. Doomu aadama yi seeni jëf yépp Yàlla da koo xam, ndax moo ko bind. Waaw, Yàlla lu mu bind nu mu koy réere? Jaam ñi li ñuy def Yàlla ko bind. Moo tax Ibrahima bokk na ci li mu doon jàngale ci pas-pas mooy loola, mooy Yàlla moo leen bind, bind seeni jëf. Wallahu xalaqakum wa ma ta'maluun. Maa googu mën naa nekk maa masdariya, mën naa nekk maa mawsuliya. Su fekkee dafa nekk maa masdariya, lu muy tekki wallahu xalaqakum wa xaaliqu a'maalikum. Borom bi jalla wa ala moo leen bind, bind seeni jëf. Bu dee dafa nekk maa mawsuliya kadhalika da ciy dugg, mooy ma jami'a a'maalikum, wallahu xalaqakum wa jami'a a'maalikum. Yàlla wallahu xalaqakum wa xalaqa jami'a a'maalikum. Yàlla moo leen bind, sàkk leen, sàkk mboolem li ngeen di jëf. Moo tax af'aalul ibaadi maxluuqa, lakin fi'luha bi mumaarasatihim, maanaam yani yakunu bi mumaarasatihim, maanaam jëfi jaam ñi Yàlla ko sàkk, waaye def gi nag, def gi ñu koy def, mooy seen jëf ñu di ko def, loolu ñoom ñoo koy def ñoom, mais Yàlla du ko def, ñoom ñoo koy def, maanaam ñoom ñooy def jëf ji, waaye jëf ji Yàlla ko sàkk, ndax moo leen sàkk ñoom ñi def loolu, kon moo sàkk seeni jëf. Moo tax al imaam, imaamu sunna, imaamu ahli sunnati wal jamaa, imaamun fi al aqida, imaamun fi raddi ala ahli al bid'a, imaamun fi ad-difaa'i an as-sunna, al imaam Muhammad ibn Ismaa'il al-Bukhari, saahibu al-jaami', saahibu asahhu kutubin, asahhu kitaabin sunnifa itlaaqan, Muhammad ibn Ismaa'il al-Bukhari alayhi rahmatu rabbil aalamiin. Ki nga xam ne Mooy borom téere bi gën a wér boo xam ne tarif nañ ko ci biir l'islam, mooy as-sahih, Sahihul Bukhari. Na soxna Yaasin boo wutuwul danga ma waxaat dara, maa ngi naan dars bi tey jii lay jeex, waaye boo wutuwul bu subaa dana ci bokk, parce que Yàlla moom maanaam du waxtaan ci dafa neex, waxtaan ci boppam moo neex, moo neex ci moom la def, waxtaan ci boppam, waxtaan ci Yàlla ci boppam moo neex. Adduna lépp dañ ko rëbb ba mu des rek waxtaan lu aju ci suñu borom di ko tudd jalla wa ala. Moo tax xol yi nañ ko dundal ci Yàlla. Al-imaam as-Suyuti ci xalqu yani ci ad-Durar, mooy Alfiyat as-Suyuti, day wax ne wa sax wa laysa fi al-kutubi asahhu minhuma ba'da al-Qur'an wa li hadha quddima. Nee na téere yiñ taalif ginnaaw al-Qur'an amul ci yenn téere yu gën a wér téereb Sahihul Bukhari ak Sahih Muslim. Loolu tax ñu jiital leen. Al-imaam al-Bukhari moo tëdd ab moo taalif ab téere tudde ko xalqu af'aalil ibaad, sàkk jëfi jaam ñi, maanaam sàkk gi nga xam ne suñu borom Yàlla wa jalla wa ala sàkk na ko jëfi jaam ñi. Téere boobu insha Allah abshiru, maa ngi leen di bégal ci ne dana leen ko jàngal, danañ ko jàngale ci barab bi insha Allah. Borom bi jalla wa ala moo sàkk jëfi jaam bi lépp. Waaw, ku sàkk jëf ji nan la koy ñàkk xame? Appareil bi ku ko defar ba mu àgg, ndax mën nañoo wax ne am na lu mu ci réere? Déedéet, mukk. Ki togg ak lekkam ba mu àgg, ndax mën nañoo wax ne am na lu mu réere ci lekk gi nga xam ne moom moo ko defar? Loolu mënut a nekk mbokki jullit yi. Kon ku jàpp loolu ab yéefar nga, ku jàpp ne Yàlla am na lenn lu mu réere, wal iyaazu billah. Am na ñu koy faral di def ci yenn ci société yi, guddi gu jotee rek ñu ne Yàlla nelaw na, nasalullah as-salaamata wal aafiya, di nekk ci ay mooy Yàlla yu bon, nasalullah as-salaamata wal aafiya. Wallahi loolu yow Yàlla féetewu ko kaw. Moo tax buntu yu mel nii buñ koy jàng, lan lay meññit, man lay jur, man lay jural jaam bi, mooy muraqabatullahi jalla wa ala, mooy muy fuglu Yàlla di ko bàyyi xel jamono ju nekk. Na Luqmaan doon wax doomam ja: yaa bunayya innaha in taku mithqaala habbatin min xardal fatakun fi saxra aw fi samaawaati aw fi al-ard ya'ti biha Allah, ya'ti biha Allah. Allahu akbar. Yow sama doom, mooy Yàlla wala mbir mu mën di doon bu nekkoon dafa toll ne atome, dafa toll ne pepp bi gën a tuuti ci pepp yi, pepp sànqaleñ, nekk ci aw doj bu tëx bu dëgër, wala mu nekk ci gën ngaa kawe asamaan wala gën ngaa suufi suuf, suñu borom mën na ko indi tegal la ko ci sa balance xisaab la ci, ndax Yàlla xam ne lépp. Laa ya'zubu anhu mithqaalu dharratin fi samaawaati wala fi al-ard. Amul lenn lu toll na pepp sànqaleñ lu nëbbu Yàlla ci jëfi jaam ji. Moo tax wa kullu af'aali al-ibaadi tuktabu lil adli laa an ilmi rabbi ta'zubu. Jaam bi lépp lu muy def bind nañ ko. Waaw, loo xam ne laataa nga koy def lañ ko bind, maanaam laataa Yàlla di la sàkk yow, laataa muy sàkk lu mu mën a doon sax la ko bind ba noppi. Waaw, loolu kooku dana ko ñàkk xam mbokk jullit yi, loolu mënut a nekk. Moo tax bépp xalaat bu ñuy jéem a joxe, bépp ay théorie bu ñuy jéem a génne bëgg caa jaare mën a weddi Yàlla wala weddi loo nit ñi Yàlla, Alxuraan sunna sàkk na ko. Mënut a nekk, mënut a nekk. Te it xel nangu na ci ne jaam ñi li ñuy def suñu borom jalla wa ala xamoon na ko bu wér a wér, xel da koo nangu, parce que ñoom ñun jëmmi jaam ñun jaam ñi rek, lépp loo xamee ne si nii dañ ko bëgg a def noonu, wala ñu bëgg koo utiliser wala ñu bëgg koo pratiquer ci keneen, la chaque ci la ñun danañ ko organiser, danañ ko préparer ci suñu biir. Dañ koy xam ba noppi noonu, dañ koy xam ba noppi ci suñu biir. Te loolu amagul sax. Jaam ñi nga xamee ne dañ leen koy defal ñoom sax, wala ñi nga xamee ne ci ñoom loolu la ñoom la soxal, ñoom xamaguñ loola. Wala mudir bi tey toog ci école bi, wala président bi toog ca ab palem, am lu muy seetantal, am yu muy préparer, loolu xam moo ko da ko xam ba noppi, te peuple xamaguñ ci dara. Fa kayfa billahi jalla wa ala. Te loolu ak mat lay wane, ak mat lay wane, ak mat sëkk, ak kattan, ak peeg, loolu lay wane. Waaw, su fekkee ñi mat ci mbindeef duñ def dara te amuñ ci xam-xam, te loolu ñuy def bala ñu koo def danañ ci am xam-xam bu wóor. Waaw, fa kayfa billahi jalla fi ula, naka moo suñu borom jalla wa ala. Kon Yàlla mbir yi lépp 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 noonu la ko xamee. Beneen bi mooy borom bi jalla wa ala ay kon ay yaani jëfi mbindeef yi da koo xam. Ñaareel bi mooy al ilmuhu bi maxluqaatihi subhanahu wa ta'ala, ay mbindeefam da leen a xam ndax moo leen sàkk. Alaa ya'lamu man xalaq? Bala bala ya rabbana wa huwa al-latifu al-xabiir. Waaw, ka sàkk xanaa xamul waay. Gis nga de, moom ca suratul mulk, saar woowu jar bàyyi xel la, fanweeri aaya la, dee leen ko jàng. Ku koy jàng bi set, alayhi salaatu wa salaam nee na boo faatoo duñ la laaj ci biir bàmmeel.
Guddi gu jot lu jar a bàyyi xel la. Waaw, kooku am neexal la. Moo neexal bi dana ànd xaalis, dana ànd xaalisam déet, waaye soxla ma ci dara, dégg ngeen, soxla ma ci xaalis. Kon am neexal la. Borom bi ci suratul mulk nee na ka bind xanaa xamut alladhi xalaqa fa sawwa walladhi qaddara fa hada walladhi axraja al-mar'a fa ja'alahu ghutha'an ahwa. Waaw, Yàlla subhanahu wa ta'ala ñoom bind nu mu koy ñàkk a xame te moo leen bind waay. Moo tax Firawna ba ko Musa ba ko Firawna laajee ne ko fa man rabbukuma ya Musa, ay waay doo sàmba Musa Firawna ne ko kan mooy seen borom yéen Yàlla, yéen ñaar, yow ak sa mbokk mi di Haruna. Musa da koo jàngal foofu tawhid rububiyya, ne ko rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in xalqahu thumma hada. Borom bi jalla wa ala mooy ki nga xam ne lenn lu nekk moo ko jox ab bindam wan ko yoon wi muy jaar. Kooku xam na de. Allahu akbar. Inna Allaha ya'lamu ma fi as-samaa'i wal ard. Alam tara anna Allaha ya'lamu ma fi as-samaa'i wal ard. Inna dhalika fi kitaab. Inna dhalika 'ala Allahi yasiir. Xanaa gisoo, xanaa xamoo ak képp ku mën a xam ne Yàlla xam na mboolem lu nekk ci asamaan ak suuf. Waxuma xam ko waaye da koo bind. Waa mbokk jullit bi nag loolu moom wax dëgg Yàlla nag ah yow loolu sëñ bi kenn waru cee jiixi jaaxa wala nga cee sikki sàkka. Moo tax beneen pàcc bi ci des, soxna Yaasin nga baal ma, xam naa suba ak jàmm 31 bi incha allah bu subaa la ñuy tëj kii bi ba ginnaaw koor gi bu soobee Yàlla, parce que wax dëgg Yàlla masala bi faaw ñu yeggale ko, parce que daa bari ak réer gu ci nekk, daa bari ñoo xam ne dañ cee réer. Bul jàpp ne mukk ñooñu raaf nañ de, ay kuréel lañ yu daan dund déedéet. Ba ci sunu Sénégal gi am na ñu gëm loolu, jàpp ne Yàlla am na ñu xamut. Lu jar a bàyyi xel loolu kéefër féetu ko kaw. Mbindeefam yi Yàlla ñëpp la xam, ñëm bind lépp ak a mën a bind nag. Bu bindee ba noppi rek nga yëg ne kii sëñ bi yaani amul moroom, amul moroom ci Yàlla rek la jekk, amul moroom rek yem ca, kooku ci Yàlla rek la jekk. Laysa kamithlihi shay wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Yàlla amul nawle. Waaye nga ne nit amul moroom rek yem ca, waxoo dëgg de, ak koo mën a doon nag. Parce que boo nee amul nit, boo nee amul moroom da nga ko war a tënk ci lan la amul moroom. Waaye nga ne amul moroom loolu kon li ñu ciy déggee mooy amul moroom ci dara. Déedéet, loolu ci Yàlla la. Boo nee amul moroom neel ci lan? Ci doole, ci xam-xam, ci mbaax, ci wërsëg. Waaye amul moroom noonu rek nga yem ca, déedéet, loolu boo amul moroom itlaqan ya kooku ci Yàlla la jalla wa ala. Léeg-léeg nga dégg naan la amul moroom, dégg waxin la, mën na ko waxin wi dafa war a nekk waxin woo xam ne dañ ko war a mën a dégg. Waaw, déggin la laaj, nuñ koy déggee. Maanaam bu fekkee waxin bu baaxul la, kenn mënu koo dégg lu dul déggin bu bon rek kese lañ ko mën a déggee. Loolu kon lu jar a bàyyi xel la. Kon suñ borom jalla wa ala ñetti mbir yi ci xam-xamam da caa aju. Ay mbindeefam amu ci lenn loo xam ne mi ngi am ci ñoom te borom bi jalla wa ala xamu ko. Loolu mooy li wér, Yàlla lépp la xam. Moo tax nag loolu jaam bi lam koy jural mooy ragal Yàlla. Su fekkee xam ne Yàlla la muy def, waxuma la Yàlla yi xam la muy def, waaye li nekk ci am xelam sax ba muy def loolu, li nekk ci am xelam ak ci ab xolam Yàlla xam na ko, kon kooku dana wattandiku mooy Yàlla kem kàttanam. Moo tax melakaani Yàlla yi loolu lay jural jaam bi, ragal borom bi jalla wa ala, bàyyi xel Yàlla jalla wa ala, fuglu Yàlla jalla wa ala, ragal Yàlla jalla wa ala, yaakaar Yàlla jalla wa ala, xeemeem Yàlla jalla wa ala, jublu Yàlla jalla wa ala, di jaamu Yàlla jalla wa ala. Lii mooy li nga xam ne mooy melakaani Yàlla yi meññant ba muy jur jaam bi mooy loolu. Parce que mooy Yàlla yi bari na léegi ci réseaux sociaux yi, taxawaalu bi bari na ci réseaux sociaux yi, seetaan yu baaxut yi bari na ci réseaux sociaux yi. Yow mi seetaan lu baaxut, wala ngay wax lu baaxut, wala ngay def lu baaxut, ak lu mu mënti doon, boo xamee ne Yàlla xam na li ngay def, da nga xam jëmmi loolu rek, jëmmi yëg loolu rek lu am solo la ci yow, parce que dana la jural nga tuub jëm ci Yàlla jalla wa ala. Kenn waxul ne problème bi mooy nga def mooy Yàlla, problème bi mooy nga xam ne lii ak mooy Yàlla ba noppi nga sigi mucca. Moo tax Cheikhul Islam Ibn Taymiyya ci Majmu' al-Fatawa nee na saxut fenn ci sharia ci ma ragal Yàlla mooy nit ki du def mooy Yàlla, nit ki du def dara ci ak mooy Yàlla, mais loolu saxut. Su fekkoon loolu lay tekki kon mbindeef yi laa wax de ba ci yonente yi ñu ngi ci seen biir, kon ku ragal Yàlla nekkul ci biir, parce que amu ci kenn ci mbindeef lu dul nga xam ne da nga mooy Yàlla wala nga def njuumte, amut. Parce que mbindeef Yàlla da koo yani da koo sàkkut, maanaam ci doomu aadama yi laa bëgg a xoo malaayka yi, parce que malaayka yi ñoom duñ mooy Yàlla, li mooy li wér. Mbindeef yi Yàlla doomu aadama Yàlla ba leen sàkkut pour loolu, maanaam sàkku leen pour ñu mat sëkk nga xam ne mooy Yàlla duñ ko def, dañoo néew doole. Wa xuliqal insaanu da'iifa, ku génn ci du'f googu kenn génnu ci.
Kon borom bi jalla wa ala, ni ko muallif bi waxe, bu suba ak jàmm bu suma yeggale mbir mi dana àgg, dana ñëw ci loolu yi nga xam ne aljahmiya wala alqadariya yu njëkk yi dañ ko doon weddi, damay xam-xamu bu Yàlla jalla wa ala ak nammeelam. Muallif bi fii dafay saxal loolu ci ne borom bi jalla wa ala lépp da koo xam. Aw mbokk ci yooyu nag mooy mbindeefam yi jalla wa ala. Man mbindeefam yi da leen a xam laataa mu leen di sàkk, parce que laataa mu leen di sàkk da leen a bind ba noppi, maanaam da leen a bind ci ak xalimaam. Lépp lu war a am, suñu borom jalla wa ala lépp lu war a am da koo bind. Lu jiitu, maanaam suñu borom jalla wa ala li war a am lépp bind na ko laataa muy sàkk asamaan suuf lu jiitu 5000, maanaam 50,000 at. 50,000 at loolu bari na de. Kon kooku xam nga ne amul lenn lu koy nëbb. Ya'lamu xaa'inatal a'yun wa ma tuxfi sudur. Loolu dafa bokk ci tegtal yi ñuy tontoo philosophie yi. Ñu jàpp ne Yàlla buñ xaajee mbir yi, buñ ko defee ay pàcc pàcc di ko xam. Borom bi fii nee na ya'lamu xaa'inatal a'yuni wa ma tuxfi sudur. Borom bi nee na yëbët yey wor. Su doomu aadama toogoon, dama ko misaal sa bopp, su doomu aadama toogoon fenn tey ak jigéen romb ko, mu am ñu muy waxtaamal di roog jigéen ji, te kenn xamul ne jigéen ji lay xool. Wor googi bët yi wor, nga xam ne ñëpp dañuy jàpp ne moom lay xool te fekk jigéen gi ci moom lay xool. Borom bi nee na loolu ci moom xam na ko. Loolu misaal la, tafsir bil misaal, waaye tekkiwul ci ne loolu rek lay tekki. Waaye lépp loo xamee ne bët yi mën na koo xool, ñu jàpp ne maanaam moom mu jàpp te bëggul ñu xam ne mi ngi koy xool te moom day wor, borom bi jalla wa ala mi ne xam na ko. Ak la nëbbu ca dënn ya, ak la nëbbu ca dënn ya. Alam tara anna Allaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aynama kanu thumma yunabbi'uhum bima 'amilu yawma al-qiyamah inna Allaha bikulli shay'in 'alim. Borom bi jalla wa ala nee na xanaa xamoo ne Yàlla xam na mbooleem lu nekk ci asamaan ak suuf. Bala waaw, diggante asamaan ak suuf mbindeef yi xanaa nekkuñu fi. Mbindeef yi moom ñu ngi diggante asamaan ak suuf moom, ku nekk ci asamaan yaa ngi ci suuf wala nga nekk ci diggante bi. Yàlla xam na lépp, lépp la xam. Jar a bàyyi xel. Nee na amul ñenn ñaar, amul ñenn ñett yu teg fenn di wax waxtaani secret wala ñuy déyante lu dul Yàlla ñeenteel na leen ci xam-xamam. Maanaam moo leen ñeenteel ci xam-xam xam la nekk, maanaam liñ nekk la ñuy def Yàlla xam na ko, kon moo leen ñeenteel. Waxuñ ne daa ànd ak ñoom nag nekk ci jëmmam, déedéet. Wala xamsatin illa huwa sadisuhum. Amul yenn juróom yu toog ci ay jëmm di waxtaan ak ñu mën a doon nag, xam ay jinne lañ, moo xam ay mbindeef lañ, waaye nag nit ñi ñoo ci njëkk a dugg ci siyaq bi. Moo xam ay mala lañ, moo xam ay jinne lañ, moo xam ay doomu aadama lañ, waaye doomu aadama yi ñoo tax ñuy dëgg-dëgg, ñoo tax ñuy wax, ñoo ci njëkk a dugg ak jinne yi. Amul juróom yu toog fee di diyalante, toog ci benn barab di diyalante wala ñuy yaani wax waxi sekk lu dul Yàlla moo leen juróom benneel ci xam-xamam. La ñuy def, la ñuy wax lépp Yàlla xam na ko. Nee na lu gën a néew loolu sax suñ teewoon man maa leen di mottali, bu doon ñaar la wala benn wala ñaar yu toog di diyante wala di waxi secret, Yàlla leen ñetteel. Wala lu gën a kawe sax juróom-ñaar wala juróom-benn, bu doon juróom-ñaar ñoo taxaw wala juróom-ñett wala lu gën a féete kaw, lu mu ci mën a doon buñ toogee am lu ñuy def di ko ñurumtu, Yàlla fekke na ko, fekke na jotaay boobu ci xam-xamam laa bëgg a wax nag, moom ci jëmmam. Mu tëj laaya ji inna Allaha bi kulli shay'in alim. Waa mbokk Jibril, lu ko gën a leer, Yàlla lu mu mën di doon xam na ko, moo xam lu aju ci mbir yi Yàlla xam na ko, ndax inna Allaha bi kulli shay'in alim moom mubtada la, maanaam yani nakira la boo xam ne dafa laaf, te nakira bu laafee ni ko usul yi waxee ta'um, maanaam day matale. Lu mu mën di doon Yàlla xam na ko, lu mu mën di doon nag. Rawatina nag su fekkee daa utiliser kullu moom, kullu moom moo ci gën a yéeme moom. Kullu li gën a wér ni ko al imaam Zarkashi waxee ci Bahrul Muhit, al Bahrul Muhit nee na kullu moom li gën a wér mooy dafay matale, mboo day généraliser atte buñ ko dugal day bëbbësal, lu dul daa am texte bu ñëw am lu mu ca génne. Te lan moo génn ci texte bi ci atte bi? Yàlla xam ne lépp, mbir yaak mbindeef yaak seeni jëf lépp la Yàlla xam. Kon loolu mbokk jullit yi mooy liñ bëggoon a leeral. Xam naa loolu la Yàlla dogal, bëggoon nañoo yemale tey fii jotaay bi, ay xam naa suba ak jàmm lay jeex insha Allah. Noo ngi naan borom bi jalla wa ala mu defal ñu tawfiq te may ñu ñu ragal ko guddi ak bëccëg ba keroog ñu dajeek moom. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran.
Nit du juum, moo yor nganeel, moo làqi Koom moo bind lépp te moo ko moom, weetam gi tax na du am morom. Moo def nu ay jullit te moo jàmmal nu Yàlla dib jëmoo. Ku ko weddi ne ko xamoo gëmoo Yàlla nu
Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Association Ànd Liggéeyal Daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu. Ku soxla ay leeral ci bile waqf, mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi. Tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.